جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا.
Ya Allah.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Allahu akbar. Iqra, iqra.
الله يفعل ما يريد.
Allahu akbar. Iqra, iqra. Jàngal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Amath, maa ngi ñaan nga teg sa loxo foofu tuuti, maa ngi ñëwaat ci yow incha Allahu taala. Ma delloo micro bi si njuga, am lu ma dugal tuuti waaye pare guma ci yow incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Omar Kane, Serigne Daara, jërëjëf. Mbokk yi, fii ñu teg suñu baaraam, Oustaz Makhtar, nga jéggal ñu ci fii ñuy teg suñu baaraam mooy waaw kay sunu Serigne, Serigne Pape Makhtar Kébé mi ngi doon di dugg si, macha Allah. Oustaz Ahmad Dame Ndiaye mi ngi koy teeru di ko tatakal di saafonte ak moom. Mi ngi noonu yegg si na jóge ci pays ba, macha Allah, ak ay taxawaayam, yàlla na ko Yàlla fay. Oustaz mi ngi noonu di dugg si, Cheikh Makhtar Kébé, macha Allah. Waaye Cheikh Abdallah Niass mu Cheikh Baba Lamine mi ngi koy teeru noonu di ko tatagal moom itam, di ko wan ni sama doomu baay nga, sama doomu ndey nga, ñoo bokk tool bi, macha Allah. Kon Baye Makhtar Kébé bu yegsee ba toog rek, incha Allah, ñu daal di wéyal li nga xam ni moom moo di jotaay bi.
Alaaji Njuga, équipe solution ñëpp ñëw na ñoom itam. Équipe solution ñëw na ñoom itam ànd ak sëñ Matar liggéey bi.
Équipe solution.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf, macha Allah. Équipe solution kooku di defe naa ni ana fu ñu toogee.
Ña nga nële ca ginnaaw.
Équipe solution ah di borom je t'aime mu ni moi ici. Defe naa ne barki dem rek ñu ngi koy seetaan, sëñ Chouaïbou, sëñ Assane moo doon wax moi ici.
Macha Allah.
Waa ji di ko cabaxal, mu ni ko déedéet, waxuma la moi aussi de, moi ici mooy fuñ ma mën a bëgg, man lii ma nekk laa gëm.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Assane, am na solo. Cheikh Souhaïbou, ñu ngi yóbbante nuyoo ci Serigne Sa Ndiogu ak El Hadj Bara ak ñoom ñëpp, macha Allah, yal na Yàlla gën leen taxaw. Kon su ko defee sunu kilifa moo yegg si noonu, Serigne Modou Fata Sarr mi ngi noonu di ko teeru moom itam di ko tatagal. Serigne Modou Fata bi nga xam ni wax nañ ko léegi mooy léppi Serigne Makhtar Sarr, mi ngi teeru Serigne Babacar di ko teeru. Waaye Serigne Abdoul Aziz Mbaye mi nga xam ni lu ne def na ko ci aj gi moom itam, macha Allah, moo nekk noonu di saafonte ak moom. Kon Serigne Abdoul Aziz, yow itam ñu ngi lay sargal di la tatagal, yal na Yàlla fay la, taxawaay bi rafet na lool, macha Allah. Kii nga nuyu léegi moom du la laajte ndax sa taxawaay ci diine ji, macha Allah. Kon su ko defee ñu bàyyi imam Makhtar Kébé mu toog, su ko defee ñu daal di wéyal nag li nga xam ne moom moo di jotaay bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë ngeen jëf. Waa aar daara ñoom ñëpp dalal nañu ko, Jërë ngeen jëf, ñu bàyyi cheikh bi mu toog, macha Allah. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay, macha Allah. Cheikh Makhtar Kébé, kon dalal jàmm ci sa jataayu bopp, dalal jàmm ci sa jataayu frère, dalal jàmm sa jataayu rakk Cheikh Makhtar Sarr bi nga xam ni dafa jël daara ji duppee ko ki nga xam ni ànd nga ak moom fu ne, waaye defal nga ko lu ne, muy Cheikh Abdoul Aziz Dabakh. Kon su ko defee ñu teeru délégation bi nga xam ni ñooy dugg si noonu, ñu daal di nag jëm ci li nga xam ni mooy wéyal programme bi.
Macha Allah, sëñ Njugo, buñ toogalee rek après ñu wéyal liggéey bi. Di nuyu bu baax Pape Makhtar Kébé, di borom xam-xam, di ko Yàlla baaxal, di ko xam ne ab xam-xamam ñëpp nangu nañ ko, waaye ab yaramit ñëpp nangu nañ ko, ñëpp ko sopp, ñëpp ko bokk bëgg. Amul murit, amul tiijaan, amul xaadir, amul layen. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah rek bëgg nga Pape Makhtar Kébé. Yàlla na ko Yàlla sàmm, di jarbaati Alaaji Abdul Aziz Dabakh, macha Allah. Ku xam si Abdul Aziz xam ko moom, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Oumar Kane. Kon su ko defee dañuy daal di wéyal jataay bi. Maa ngi ñaan na ñëpp toog, na ñëpp toog, ñu mën a wéyal jataay bi, na ñëpp toog. Ñu installé gan ñi, ñu mën a wéyal jataay bi, na ñëpp toog. Amin si, yal na Yàlla nangu, macha Allah. Kon su ko defee na ñëpp toog, ñu mën a wéyal li nga xam ne moom moo di jataay bi. Jërë ngeen jëf. Waaw kay, amin, amin, amin Kebe, amin, amin Kebe, amin, amin. Jërëjëf, macha Allah. Jërë ngeen jëf. Kon waaw kay, jërë ngeen jëf. Su ko defee kon li ñuy wéyale jataay bi balay Cheikh Hamma Seydi di tëj njàng mi ci Alxuraanul Karim moo di fàttali leen projet bi nga xam ni Serigne Makhtar Sarr samp na ko ngir lan? Ngir dëggalal Alxuraanul Karim ci dënnu xale yi. Samp daara jooju tudde ko Mama Abdoul Aziz Dabakh. Tey jii ñu njëkk a génne événement bi, génne ko ca daara ji, indi ko fii pour mu gën a jege population bi. Daara joojee nag Mame Ousmane Sy moo yegg si noonu, di doomu xalifa bi, doomu Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général. Mame Ousmane Sy moo yegg si noonu, macha Allah, ñu installé ko mu toog. Jërëjëf sang bi Sy, yàlla na Yàlla fay, jërëjëf.
Oustaz sëñ Ndiouga, xam naa day may gaay ñi dal rek mu àggal liggéey bi, incha Allah.
Ayca, Kon ñu dem. Su ko defee, Oustaz Makhtar, daara ji da nga koo samp. Oustaz Makhtar, daara ji da nga koo samp, te it jàpp naa ni Jërëjëf sëñ Makhtar, ñu ngi lay jégalu bu baax a baax, waaye nii rek la mën a demee, nii rek la mën a demee, ndax da ngay kilifa woo ay kilifa, ndax ku ne dina la wuy si. Su ko defee, soxna Asietu Si, ñi ngi lay dalal, bu Serigne Moustapha Si bu maam Cheikh Tidiane, ñi ngi lay dalal. Barkeb maam yàlla na wàcc ci yow si, yaag délégation bi nga àndal yépp. Ngay kilifa di dox di wax lu rafet, ba tax na bi nga dugg see, taalibe yépp ñoo la safoo ba ñëw sukk ci sa kanam, tàllal la loxo nga ñaanal leen. Loo leen ñaanal yàlla na ko Yàlla nangu, yàlla na Yàlla sàmm la ba barkeb maam yi wàcc ci yow, incha Allah. Si su ko defee kon. Mbokk yi, Serigne Makhtar wax na lu ma bégal. Nee na bi ñuy wax ak moom léegi di ko woo, dafa tasanteeg Serigne Pape Makhtar Kébé, woo ko ne ko kat sa wayjur, sa sëriñ, sa soppe nee na bu sañoon mooy ñëw teerul la gan ñi, parce que xam nga fi, xam na moom fi nga leen féete. Waaye nag ñi fi nekk ñëpp maay ñoom ñooy man. Ba tax na képp ku fi teew, Serigne Maodo si nee na moom nga fi teewal. Ba tax na benn enveloppe bi moo ko yëkkati teg ko ci loxoy Serigne Pape Makhtar Kébé, ni ko boo demee lu mbooloo ma tabje tabje, na nga ma jeexal Makhtar ba jàkkaarloog moom ni ma ko teggal ci loxom, ndax lii yéene naa ci loo xam ni na nga ko dugal ci liggéey ba, dugal ko ci sa jëm, mu wàcc nekk barke ci yow. Soxnaam soxna Safiyatu ne ko kat yaay sama kilifa, Makhtar sunu doom la, fi mu nu féete ñun ñëpp a ko xam. Kon si soo defee lii, ñu nit dañ caa war a defaale. Moom itam ni Pape Makhtar maa ngi lay yóbbante waale enveloppe bi ca loxo Makhtar. Kon Serigne Makhtar, jërëjëf, yàlla na barkeel. Su ko defee maa ngi sàkku Oustaz Omar Kane, Oustaz Omar, Oustaz Omar, alxuraan ñaata xisib la?
Alxuraan 60 xisib la, 60 isib.
Alxuraan 60 xisib la, di 60 xisib.
Di 100 saar ak 14.
60 xisib yooyu laa bëgg, xisib bu ne, xisib bu ne benn way gëm Yàlla, benn way sopp alxuraanu karim ni isib sangam maa ko tippoo def ko ci daara ji. Man ndax xisib bi 100 000 francs doo ko laa koy jaayee.
Ñaata nga ciy laaj isib?
100 000 francs képp laa koy wecci ko.
20,000.
Cheikh Abdallah, alxuraan ji sa maam jàngi woon, samp ko fii ci Sénégal, tasaare ko, 60 xisib la. Ma bëgg na xisib bu nekk ñu jël benn góor Yàlla bu ni man xisib bii maa ko tippoo, tippoo gi ma ko tippoo nag jël naa 100 000 francs jënd ko xisib boobu, dugal ko ci biir daara ji. 60 jàmbaar laa soxla.
Macha Allah.
Cheikh Abdallah nee na bind ma.
Wasaabiquuna.
Oustaz, bàyyi loolu lépp, bàyyi loolu lépp, kay bindal ma. Bàyyi loolu lépp, ñëwal bindal ma, bindal ma. Oustaz Abdallah Baba Lamine Niass nee na xisib bu njëkk bi maa koy jënd, te mooy xisibu alif lam mim, maa koy jënd 100 000 francs, bindal.
Isibu alif lam.
Allahu akbar.
Maa jël way sa laqu.
Ban xisib ba ci topp?
Way sa laqu moo ci topp, ku koy jël?
Aca.
Afa tatma'uuna way sa laqu.
Maa nga ca de, maa nga ca xisib ya, xisib bu ne kan ma wuy ji kan. Ok, bismillah, ñu teeru sunu sëriñ, ñu teeru sunu sëriñ, doomu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, macha Allah, mu dugg si moom itam, bu dugg see ñu soog a wéel jotaay bi. Maa ngi ci xisib yi.
Ñëw leen ngeen bindu isib yi, way sa laqu kon moo koy jël. Oustaz Thiam, foo tollu? Yaa ngi isib alif lam mim. Ku jël way sa laqu.
Ayca, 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 ayca.
Allah.
Hopp law law law, imam Papa Ndaw benn xisib.
Ñeenti isib la jël.
Imam Papa Ndaw benn xisib bind ko 100 000 francs.
Wa iza laqu.
Wa iza laqu.
Waskuru.
Kan moo koy jënd Yàlla laq la.
Ak tilka.
Kan moo koy jënd Yàlla laq la. Fa
Macha Allah. Takbir.
Téemaa dem, téemaa dem ci soxna yi.
Ay waay, kan mooy jël
Téemaa dem ci soxna yi. Wala Ma lal ko fii, oustaz.
Kuy jël bi ci topp? Ana soxna, am na kuy ñëw.
Lalal ma kaala gi fii.
Am na kuy ñëw.
Lalal ma kaala gi fii.
Alaaji Njóoba, kan mooy jël isib bi ci topp?
Waa, lalal ma kaala gi fii rek.
Kuy jël isib bi ci topp?
Am na ñoo xam ne en direct
Góor lay doon wala jigéen? Ndeysaan.
Lalal ma kaala gi, am na ñoo xam ne en direct la ñu xam. Lalal, xëccal, xëccal, ñëwal, lalal bu baax. Na dem, na dem, ne leen na dem, taxawal. Kaay. Oustaz. Kii daa naroon a nekk rappeur.
Moo naroon a nekk rappeur.
Soxna yi, kii daa waroon nekk rappeur, taalibe rappeur bi ci TikTok bi mi ngi nii taxaw.
Ndeysaan.
Tey jii daara transformé ko mu mokkal alxuraanul karim. Oustaz. Waa aar daara laa bëgg ñoom ñu njëkk a jóg. Li ñu yéene ñu sànnil ma ko fii ngir teral kii. Nu mu toll baax
Sëriñ bi nee na yéen waa aar daara, Oustaz Ñëw na.
Waa daara ñëw leen.
Oustaz Taha ma ngi noonu joxe na junni.
Yal na Yàlla fay leen.
Waa aar daara nee na ngeen dem.
Mbokk yi. Oustaz Makhtar, Oustaz Makhtar, sama jàmbaar ji laa bëgg ñu teral ko mu soog a tari alxuraanul karim. Waa, sama jàmbaar ji laa bëgg ñu tari teral ko. Sama ayca, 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 ayca.
Ñëw, waaw kay.
Ayca, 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 ayca. Ci sama jàmbaar ñu teral ko mu tari alxuraanul karim. Ayca, maa ngi koy jox micro bi de. Maa ngi koy jox micro bi de.
Njugo.
Ayca, maa ngi koy jox micro bi de.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Nañ ko teral, ma jox ko mu tari alxuraanul karim.
Soxna yi nag laa ëpp yaakaar, ñëw leen.
Bismillah, xama taril alxuraanul karim, su ko defee nit ñi di la teral, incha Allah. Suñ paree nag, ñu jox suñu kilifa Serigne Makhtar Kébé mu dugal li nga xam ne moom moo di conférence bi. Tànnal fu la neex, taril lu la neex, na nit ñi kontaan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
ما شاء الله.
أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ya Allah.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Hasbuk.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.